Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala man istafa, sayidina wa mawlana Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di jiital suñu jëwriñ, suñu wasila Cheikh Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te sàmm ko. Di nokkal mboolem jullit ñi ci weeru safar wi ñu génn, di safarul fard, di ci ñaan lépp luñ ci def ci lu baax rek suñu borom nangul ñu ko. Waaye nag di ndokkal tamit jullit ñi ci weeru mawlud yi nga xamante moom lañ dugg, mooy weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weeru ngën gi mbindeef. Kon ñu ngi leen ci ndokkal bu baax a baax. Bëggoon andi rek ay kàddu yu gàtt ci actualité bi nga xamante moo lëmbee jamono ji, mooy mbirum Cheikh Omar Diagne. Dama wax ji nag dama koy tënk ci ñaari wax, mooy ci mbirum leetar bi ak it ci wàllu li mu mujj wax, sorti bu mujj bi ci wax wàllu xaside yi ak mbindum mag ñi, rawatina mbindum Sëñ Tuubaa. Xëy na foofu laa gën a maîtriser, waaye foofu tamit bu ma fa waxee danaa waxaale mboolem nitu tarixa yi ak mboolem gaa ñu baax ñi. Bu njëkk bi, bu dee wàllu lettre bi, gàntal gi mu ko gàntal, man damaa yaakaar ne loolu da ci doon feeñal yéeneem rek. Xëy na moom ñaanoon na dem ba am pouvoir ba mën a gàntal lu jëm ci mbirum sëñ bi, ngir daal di ngir di ko layale naa day rationaliser dépenser ak yooyu. Waaye damaa jàpp ne loolu sax dañoo dimbale, ndax bi mu ko gàntalee rek la am ay mbokki taalibe yoo xam dañoo jóg daan ne moom léegi soxlaatuñ sax ñuy bind état wala ñuy laaj lu ñëpp bokk, waaye dañuy ñoom jël nañ engagement ne dootuñ ko soxlaa te dañ ko gàddu ci nam gën a matee, ci nam gën a dëppoo mbirum sëñ bi. Kon loolu yaakaar naa dañoo dimbale. Bu nee nag lii ci wàllum mbind mi, nee na dañ ko war a améliorer, ndax ay intellectuel lañ, waaye tamit dañ ko war a améliorer, di ko analyser scientifiquement mu dëppoo ak jamono. Bu dul loolu rek daanaka ndax moom jàpp na nekkul lu mat, dañ ko war a améliorer, gën ko amandé. Waaye damaa yaakaar ne loolu mbindum sëñ bi moom, ku ci war a wax dangaa war a xam sharia, xam tasawuf, ndax sëñ bi dafa am ñaari mbind, dafa am mbindam, dafa am ñaari dimension. Am na loo xamante ne xam-xam la bu mu fekk, muy wàllu sharia boo xamante ni dañ ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, solo ko ci saxaaba yi, ñëw ci ba ci ay imma yi, mu tànn ci mazhab Malik. Léegi nag dafa ñëw fekk li nga xam borom xam-xam dañ ko bindoon mu nekk wesar, mu xool, mu analyser société bi mu nekk, communauté bi mu nekk, xam ne li ñu gën a soxla mooy li gën a tënku ak li gën a mat, mu tënk ko, jox leen liñ soxla, daal di koy def ci ay woy ngir ñu mën ko mën a mokkal. Bu ko defee nag ku bëgg a xóotal nga xóotal, ku ba nga xamante ne da nga bëgg a dem liggéey wala nga nekk ci leneen, xam-xam jox xamal naa la li nga xamante ne moom nga soxla ci si wàllu diine, li nga xam ne moom lu mënta ñàkk ci mukallaf mu xam ko. Kon loolu yaakaar naa amul problème. Loolu bu fekkee dafa bëgg dafa loolu dañ ko war a améliorer, loolu améliorer ñi ngi koy taxqiq. Am na benn rabit boo xamante nii dafa lënkale borom xam-xam yi ak gëstukat yi murid yi. Loolu ñi ngi koy taxqiq mooy ni ñuy def mooy dañuy fexe ba sëñ bi lépp lu mu ci xadis bu mu ci junj, ñu dem ci cosaan li, daal di koy tafsir, indi xadis ba, indi fa mu ko soloo. Bu fekkee dafa wax waxi borom xam-xam, ñu indi kooku, daal di indi biographie am, kii mooy borom xam-xam sàngam, kii mooy nangam. Sëñ bi tamit bu fekkee dafa tànn, dafa notal jënd wax, ndax di indi wax ji, wax ji daal ne man lii la tànn, ñu xool tamit lan sëñ bi argument bi mu sukkandiku ba tànn loolu, di ko maasaat, di ko édité. Kon loolu amul luñ ci def, waaye ñoom dañ koy gën a dëppaleeg méthode yu bees yi nga xam moom moo xew. Kon loolu ñu ngi koy taxqiq, amul leen luñ ci yokk, amul luñ ci amélioré. Léegi nag ki nga xamante nii nag moom mooy critiquer, dama yaakaar da nga war a àgg ci ki ngay critiquer, àgg ak moom ci niveau bi mu àgg wala nga raw ko. Mi ngi mel ne rek ci misaal, nga fekk koo xamante ne ingénieur boo xam dafa tabax kër, kër gi nga ñëw gis kër gi rek nga ne da nga ko war a améliorer, te yow xamoo sax poto lan la soxla ci béton, lan la soxla ci ciment, yow doo tabaxkat. Kon loolu boo ko waxee dafa nekk lu vide, kon loolu amul sens. Waaye nag ki nga xamante ne ab ingénieur ne moom wala ku ko raw bu ñëwee di ko critiquer, di ko évaluer, kon yaakaar naa kooku la ñuy déglu. Damay ragal nag Cheikh Omar Diagne, bu fekkee li ñu ko dénk mooy moyens généraux yooyu ma xam moom lañ ko dénk mu jiite ko, bu fekkee xam-xam fi mu toll ci mbindum sëñ bi la ci toll, kon yaakaar naa du améliorer dara. Ndax loo xamante ni yow bu ñu la ko téere sëñ bi gën a néew mooy Tasawudu Subaan wala tasawudu Masaalikul Jinaan, bu ñu la joxoon ne la yow nga firil ko, firil ñu ko, jàngale ko, ba sukkandikoo cosaan li rek ci arab yi mënoo ko jàngale, faaw da ngay dem ci traduction wala nga ñu jàngale ko. Kon kooku amul niveau ñu critique sëñ bi. Bu dee nag mëneen mbind mi nga xamante ne sëñ bi da ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom, ku ne xam ne sëñ bi day julli ci julli Yonent bi sallallahu, julli yoo xamante ni kenn mënu ko xalaat, ndax nee na salli salaatan laa taxtur bi baali balaagatin qad yasturu. Képp koo xamante ne dafa am balaaxa, xam rhétorique, di wax ni mu gën a xereñee, ni mu gën a neexee ci arab, yow Yàlla maa ngi la ñaan nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli koo xamante ni moom xelam sax mënu koo xalaat. Waxaat ne salli salaatan tamlu samaa wal ardi wal ardi maa salaam yartaxi lil arshi wal kursi. Kon kooku julli googu kenn mënu koo gën a am. Bu dee ci wàllu tawxiid li mu ci wax, ku ne xam ne ci axir ashari ci la ko sukkandiku. Bu dee li muy tagg Yàlla, kon loolu dafa nekk ay leer yoo xamante ni suñ borom nit ki moo war a améliorer boppam, moo war a sellal boppam, sellal yéeneem, Tënku ci charte l'islam, tënku ci charte tarixal murid, tënku ci charte wird yi, mooy xam say farata, bàyyi bàkkaar yu mag yi, sellal sa yéene, sellal sa jëmm. Bu ko defee nag nga mën cee jariñu. Kon yow yaa amélioré sa bopp ngir mën cee jariñu, waaye nekkul du ñu amélioré. Kon yaakaar naa Cheikh Omar Diagne li mu wax da cee jubloo wax ne rek yéen fi ngeen teg sëñ bi àggu fa, waaye jubluwuta wax loo xamante ne lu fondé la, lu xam-xam lay doon. Ñun nag fi nga xam fi ñu teg sëñ bi nag mooy Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàllee, Sëñ Tuubaa lañ ci teg, ndax Sëñ Tuubaa moo ne Yàlla da ko boole ci waa ahli badri. Sëñ Tuubaa nee na moom bu Yonent bi jàllee ñëpp kenn dara féetiwu ko kaw. Loolu nag dañ ko doxal suñu diggante ak suñu borom, mu nekk suñu wasiila, mu doy ñu sëkk. Forcé wuñ nag kenn mu ne ko lii ngay gëm wala da ngay gëm sëñ bi, ndax suñ borom sax deful ñëpp gëm ko. Wax ne Yonent bi ne ko walaw shaa Allahu la hada naas jamii'an, bu neexoon Yàlla ñëpp gëm, ñëpp gindeeku, innaka laa tahdi man ahbabta. Kon loolu bañuñu ko, te ku ne xam ne Sëñ Tuubaa tamit loolu mosul nekk problème am. Xam na ne am nañu ko noonu, xam na am na ñoo xam ne dañoo ñaaw ci moom, ci ñoom njort, ndax information yi ñu leen jox wala la neen ba mu naan fa kullu man asaa zannahu bi yaa falyaqallib qalbahu yaa rabbi. Ki nga xamante ne day ñaanal ba ne lim yéene ki aju ci moom la yéene ki ajuwul ci moom, kon kooku yéen ni ñëpp jàmm, kon amul problème. Te tamit bi ñu nekkee njaareem am na ñoo xamante ni ci beneen tariixa lañu daan bokk, bu ñëwee dañ leen la leen balaan wasifa ñuy wasifa, kon toléré na ñëpp, xajoon na ñëpp. Forcé wuñ kenn mu gëm ko. Bu ko neexee nag mën naa gëm la, bu la neexee nga gëm loo mën a gëm ci àddina, waaye au moins na nga respecté yoonu murid, respecté ñu comme ni ñu la respecté. Te man damay défier, damaa gëm ne képp koo xam Sëñ Tuubaa dafa nopp ci yow, ci yar la, ci tarbiya la, ci jàngal la, kenn mën laa féete kaw ci tabe, ci bëgg lu baax ak ci woyof. Loolu moom képp koo xam ne sëñ bi dafa nopp ci yow, nga mel ne sëñ bi bëgg, kenn du la raw ci lu mbaax ak ci defaru. Kon bu fekkee nag ñenn ñi nga xam dañ naan état bi xëy na ñoom la àndal ci loolu, ma jàpp ma ne état bi ñoom la àndal, ñoom Diomaye ak président Sonko, président Diomaye ak Sonko, jàpp ma ne ñoom, ndax ñoom ku gis nit ñi war maale Sëñ Muntaxa ak ni màggal gi, engagement yi ñu ci jël ak si wàllu santé li ñu ci def lu mat 800 millions, sécurité bi ni ñu ci taxawee ak ni ñu waajalee màggal gi jàllee tamit ñu def ay compte rendu yi, engagement yi ñu jël ci kanamu Sëñ Muntaxa, jàpp ma ne kon bu fekkoon Cheikh Omar Diagne da leen déglu sax, ku ne xam ne en bi am Sëñ Tuubaa ak yoon murid, bu leen doon déglu sax loolu du ko def. Kon jàpp ma ne ñoom moo leen influencé ci loolu wax. Xëy na nag bu fekkee da nga am sa kër, nit di fa génne sa kër gi, di fa xëyee, di fa ñëpp xam ne kër gi la dëkk, muy saaga nañ di leen tooñ, faaw daañu ne kii borom kër gi waroon na cee jóg. Kon koy xëy na ci cadre boobu nag ci la ñuy interpellé ñoom ñi nga xam ñoom ñoo jiite réew mi. Bu fekkee bëgg nañ jàmm am ci réew mi ak stabilité, mooy am na ci loo xamante ne ñoom nag seen responsabilité la, mooy am na ci loo xam waruñu koo seetaan. Ñu wax ci Cheikh Omar Diagne maanu ci yoonu murid ak képp ku mel ne moom. Kon kàddu yi foofu lañ koy gàttale, ñu ngi nuyu ñëpp leen ziar.